Xam nga, il faut gouvernement bi toog nii ñu def attention parce que.
Li jar a bàyyi xel nag de.
Non.
C'est incroyable.
Mais non, xam nga Yacine, gis nga yenn saa yi souvent bu may wax di dellu ginnaaw, dañuy defee ne kii ay affaire histoire lay def wala yooyu, mais gis nga un phénomène booy def diagnostic bi, il faut nga remonter jeunesse bi, xool si suñu structure économie. Que de lii nii luy law la. Par exemple, faut pas traiter ça avec kii quoi, nu avec démagogie. Il faut problème bi nga affronter ko, problème mu chômage bi. Duñ ko jiiñ carrément régime bi, xam nga. C'est-à-dire que chômage la boo xam ne, Yacine, dafa structurel. Léegi nag le danger, xam nga moom mooy lan? Ñii dañ ci jéemul dara ñoom, alors que affaire bi dafay monter, mais boobu ba tey jéemuñ ci dara, Yacine. Bu bàyyi foofu la problème bi nekk fondamentalement bu ñuy wax ak ñoom. Ma je m'explique si vous permettez, ah.
Allez-y.
Parce que tey lii lépp la moo ko andi, mais ndax ngay comprendre, Yacine, réew moo xam ne lu ëpp ay 1000 milliards dañ koy def ci importation denrée alimentaire, li ñu dundee ñun dañ koy jéggaani lu ëpp 1000 milliards. Alors que ñu am suuf su doy, am naaj bu doy. Boo jëlee Maroc bii nekk suñu wet, champion la léegi ci affaire agriculture. Alors que ëpp ñu benn potentiel. Suufam sax moo gën a dëgër suñu suuf, parce que lu ci bëri ay montagnes, c'est pas pour rien que ñu ngi monter les atlas, ñu naan les atlas. Mais c'est parce que, Yacine, ñun jamono yi ñuy xeex chômage dëgg-dëgg, nit ñi di am liggéey. Mais li ci bëri ci nit ñi dañuy bay wala ñuy napp wala ñuy sàmm. Dans les années 60, 70, loolu lan moo ci topp? On avait l'une des meilleures industries manufacturières d'Afrique. Part bi agriculture ak industrie, maanaam wàllu l'usine yi, li muy am ci suñu économie bi dafay bëri lool. Après nag loolu changé, structure économie bi changé, xam nga moo tax ñu Yàlla toujours ba koy rappeler ajustement structurel. Ba structure économie bi changé, part bi industrie bi amoon bi Ablaye Wade di defal, lan la suñu bàyyi Ablaye doon campagne? Ku amul liggéey yëkkati sa loxo. C'est parce que déjà boobu chômage bi problématique bu mag la. D'ailleurs baat boobu rek la Ablaye Wade jëlee Sénégal: ku amul liggéey yëkkatil sa loxo. Li Ablaye Wade bëri xam-xam yëpp, macha Allah, loolu la doon campagne 2000 ngir gane yi nga xamante ne fekk wuñ nawetu daaw bu ñu xam ardoise yi seen ñun ñu ko fekkee ñu wax leen ko. Donc c'est parce que en ce temps là déjà ce fut un problème. Part industrie bi nag boobu ci économie bi mi ngi egg 13 %, mi ngi yéegaat tuuti tuuti à la faveur de investissement yi def sous Wade, sous Macky, mais ba tey bëriwul. Quand ça tourne autour de 18, 20 %, stagné foofu. Monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, bi muy nekk Assemblée nationale en 2017, boobu dañu doon tàccu, ah, parce que li mu doon wax boobu dëgg la, diagnostic boobu la def. C'est-à-dire que tey mënuñ continuer économie boo xam ne tertiaire bi rek moom moo koy porter, mooy wàllum commerce ak yooyu mënul nekk, mooy yi ngay gis yëpp xeet boobu la. Donc dañu doon xaar ñii tooba saxal maama sulli ngeen ñu jaay. Xam nga yéen a ngi naan dette cachée, ay affaire xamal la lu nekk caché tey, mais li njëkk a caché mooy projet caché, projet bi ñu jaay en 10 ans, mais dafa toog ba si yàgg réer mbër. Libre solution sax gisatuñ ko. Mbay andiwaatee libre solution wala le huit libre solution ngeen di génnewaat solution ma réeroon, Aatu ma réeroon, xanaa moom ngeen ñu andil le huit, parce que demu leen cënk, demu leen gars yi taxaw rek yàccir yasar, waxu leen nit ñi fan ngeen leen jëmee. Parce que d'accord, ñii am nañ ay fautes yu ñu def, Yacine, mais yéen vous proposez quoi? Vous nous parlez d'un nouveau plan de redressement. Plan de redressement boobu nañ ko wax balaa caa egg, duñ ko wax te dee nag dañ naan xujj xool gars yi wax leen ko. Plan de redressement souvent boo ko déggee mooy état xaalis ak moyen yi muy def ci koom-koom bi da koy wàññi. Kon ndax ñii dinañ investir ci agriculture bi bu baax? Déjà agriculture bi, Yacine, dañoo wàññi seen loxo par rapport ak Macky Sall. Chaque at Macky Sall, depuis ay 5 ans ci ginnaaw, 6 ans avant muy dem, dafa doon am une dotation supplémentaire de 20 milliards. Moo tax dafa jógee 80 milliards dem 100 milliards, jógee 100 milliards ñoom ñëpp fekk ko 120 milliards. Mais bi ñëwee ñoom 10 milliards kese la ñu yokk, alors que fi Macky doon yokkee 20 milliards. Alors que notre objectif d'autosuffisance, surtout en riz, dañ ko war a atteindre d'ici à bref délai, parce que moo tax ko ne di ko jéggaani. Bu ko defee bu ngeen génnee ay politique vraiment yu dëgër ci domaine agriculture ak yooyu, mais ndaw yi liggéey avec l'intelligence artificielle, yooyu yëpp ay atout la. Bu ko defee bu secteur primaire bi doxee, mais secteur industriel bi bu ko defee mën a dox, bu ko defee xale yi am liggéey ak ci numérique bi tamit quoi, xam nga internet beeg yooyu yëpp. Mais bu fekkante ne malheureusement gars yi dañuy jaawale janj ak joor, amu leen benn politique boo xam ne bi teg ngeen ko pour jeunesse bi. Damay laaj rek Yacine, yow la nga gis nii ñoom ñu teg ko pour sortir cette jeunesse du marasme, du désespoir et du chômage dans les meilleurs délais, pour bañ a xale yi dem ci gaal yi? Amul dara loo xam ne ni teg nañ ko fii nii, amul dara loo xam ne teg nañ ko fii si suñu loxo. Malheureusement plan de redressement bi ñu jëm nag, encore une fois ma wax la ko, xam nga ñu ngi naan boo moytul ñu juboo ak FMI. Ba juboo ak FMI la woon na woon, parce que crise chômage bi Bi ab suñu bàyyi ñoom Abdou Diouf ak ay ñoom Senghor, suñu maam jubóo ko ay ñoom FMI ak Banque mondiale, la ñu commencé tegg seen loxo. Ci la crise du chômage amee, ñu andi ay politique gu taf yëngal. Bu dee Senghor mu ne compte K2, bu dee Abdou Diouf mu ne projet boulanger maîtrisard wala ay ASC emploi yooyu. Ablaye Wade ñoo fi teg fi ANEJ, FNPJ ci banlieue bii. En 2008 la Ablaye Wade taxaw, boobu maa ngi toog, la banlieue est la zone de focalisation du chômage et du sous-emploi. Mu taxaw nangu ne moom dafa échoué ci politique gu emploi am. En 2008 looloo andi après ñu créé OFEJBAN, dédié une agence spécifiquement à la banlieue. Mais depuis boobu ba tey la moo changé? Y a rien de changé sur le soleil. Pendant de temps, y a des caisses noires dodues, ngeen koy téye. Jëleen xaalisu caisse noire bi ngeen jox xale yi soo war a payete ñu liggéey. Chargé de mission yi nga xam ne ñoo ëpp mission bi tey, la technostructure est politicienne, tout est orienté politique, politique. Vous parlez de terra meeting. Monsieur le Premier ministre, cette jeunesse a besoin de terramycine, lu koy faj la soxla, plutôt que de terra meeting. Et comme nag vous tenez coûte que coûte à ce terra meeting, boo demee benn question rek la lay laaj. Pendant 10 ans, vous nous avez vendu des solutions avec S. On veut la moindre solution, même si c'est au singulier, parce que boobu ba tey vraiment, comme ni ma la waxee, jeunesse bi mi ngi sombre dans le désespoir.
Waaw, xam nga. Oui.
Liggéey tar na ci dëkk bi franchement, nit ñi liggéeyuñu, amuñu liggéey. Mais boo xasee ba am liggéey, nga la respectel sa liggéey googu, parce que la nga toog ndiir ga nga toog te amuloo ko, metti woon na de. Mais ñi ñu si ëpp, buñ leen jëlee tamit, lañu war a def duñ ko def. Dañu waxante dëgg nag aussi.
C'est-à-dire, mais ñu dàq la, sa morom ñëw liggéey.
Moom laay wax nii nag. Moom laay wax.
Non, xale yi bëgg nañu liggéey.
Bëgg nañu, mais même bu ñu bëggee tamit, duñu jox cër dëggantaan seen liggéey.
Bon, ça dépend loolu. Xale yaa ngi liggéey de.
Bon, loolu moom sa jugement la yow.
Man mii la sama jugement, xam naa li may wax de.
Waaye daal.
Il faut nga nekk chef d'entreprise justement pour nga xam li may wax.
Li wér te leer moo di ne man de, bu ma nekkoon ci nguur gi wala ma nekk Ousmane ak la ma dig ñëpp Sénégal, terra meeting gi bu doon man la, dama koy bàyyi.
Waaw.
Oui, dama koy annuler. Lii xew nii foofu noonu, dama koy annuler. Xam nga lu tax ma koy annuler?
Symboliquement, oui.
Parce que lii la muy traduire moom mooy diagnostic social la, mooy réew moo xamante ne nii jeunesse bii nga xam ne tey ñoom ñoo la toppoon, ñoom ñoo la votel, ñoom ñoo doon daw sa ginnaaw nangam ak nangam, pour benn liggéey boo xam ne leer na ne femme bi mënul recruter plus de 20 personnes, lu mu gàtt gàtt la fa nekk ëpp na 3000 personnes.
Ëpp na ko.
Wala 4000.
Ëpp na ko.
5000 jëm kaw.
Comme manifestation keroog bu FDR.
Donc Loolu dafa am lu muy traduire bu baax. Mantulaay comme dikk na, après dinañ ci dikkaat parce que kii na. Donc loolu dafa am lu muy traduire. Bu leen jàngalul ne nag que jeunesse bi tey dañoo am désespoir, que jeunesse bii nii tey am nañu jaaxle, que mbirum xëyu xale yi dafa gën a nekk tey jii nii une priorité boo super priorité. Bu fekkee ne loolu yëpp mënuñu ko ci jàng maintenant nag, ku mu neex nga woote sa meeting, dem toog, dem kii, mais après les gens vont en tirer toutes les conséquences.
Oui.
Acca.
Ngoog, nuyu naa la foofu Yaas, nuyu naa la.
Tuutu.
Nuyu naa la, ziar naa la. Thierno, nuyu naa la.
Ma tënk Ma tënk ko te jox la.
Tuutu, da nga war di teel a ñëw.
Waaw, bokk ci waxtaan bi xanaa.
Bokk ci waxtaan bi.
Mais liggéey bi daf may tënk nag.
Mu jeex
Ah, wax nga dëgg, tey
Liggéey bi daf may tënk ci kaw. Simon, nuyu naa la. Ziar naa la bu baax a baax. Maa ngi nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi suivre, waa régie.
Yomb na.
Nuyu naa leen, Mabba ak Formose.
Waaye noo def tey moom Bëla bëla bëla.
Nuyu ñëpp ñu sant. Ak Rose.
Waaw.
Waaw, tey bleu ak rose laa def. Waaw, xaama dugal loxo ci poche sax.
Bokar Gueye mu nga Paris di ñu seetaan.
Bokar Gueye Paris.
Eh, Mame Mbaye de yóbbante na ma benn nuyoo.
Bokar Gueye Paris.
Mame Mbaye, xam nga instant bi
Daa
Mame Mbaye instant bi waa Paris lay nuyu ndax ma nga fa.
Maam mag ñi, maam vraiment instant bi yaa ngi ñuy tendance. Arrêtez, c'est pas parce que tu es à Paris, mais tu reviens, d'accord? Voilà. Papa Traoré nee na ñu nuyul ko Papa Traoré parce que ñoom ñaar ñoo toog instant bi di bëggee ñu seetaan.
Mbaye ci café ya.
Ne ko bëggoon naa ko woo mais yoruma téléphone Mame yoruma téléphone.
Mbaye ca café Champs-Élysées.
bëggoon naa ko woo mais yoruma téléphone quoi.
Eh ba Ki sàcc téléphone grand Thier na ko génne.
Thierno dañoo sàcc téléphone am.
Dañoo sàcc téléphone am.
Thierno. Ki def loolu
Fi mu ne benn yugu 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 bu bona bona la woon.
Non, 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 non.
Ki def loolu wow na xol
Téléphone am lañ ne kirtit sàcc.
Non, Mame Mbaye, bàyyi ma sas ko.
Kaka sàcc naka delloo.
Non, léegi sas naa ko Mame Mbaye.
Fii laa ko waxee.
Léegi bàyyi, sas naa ko Mame Mbaye.
Voilà.
Non, Mame Mbaye na ko andi sëriñ.
Waa Thier, ku la woom mi yow?
Dañ ko wommi de, xaw ma fu mu doxoon di dem, moom it daa dox
Woom mi gii de, yàlla ci yàlla musal rek.
Dañ lay futti ba nga mel ni supame.
Thier Bëgguma la ko ñaanal, mais na yem ci yow.
Taluñu ko fii, taluñu ko.
Ma ne ko sàcc daal na ko delloo si fii Sen TV.
Téléphone cher bi daal andi leen ko ci kàttanu borom bi. Ñu ngi leen di nuyu, ñoo ngi leen di ziar.